Jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Alaaji Malal Junior Diagne.
Tubaarkalla Ababacar.
Ziar sama
Maa ngi leen di loo ziar bu wér a wér. Waa jàmm nga fanaane?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Naka sa week-end?
Ñu ngi nii rek, ñu ngi sant bu baax.
Ana mami?
Ma nga ci kër ga.
Ana gone ya?
Ñu nga ca kër ga.
Tubaarkalla. Ndiaye Lay ziar.
Ñëpp nga ca kër ga.
Diagne, delloo naa la siyaar gi, baa yaa ngi ci jàmm.
Yi ngeen ne weer bi dee na.
Ñu ngi ci la kàddu ah.
Te Ismaïla Lo waaye na damaa bëgg a ñibbee.
Weer wu dee.
Damaa bëgg ñibbi weer wu dee.
Dëgg la de.
Foo jëm?
Te weer bi dee, dama bëggoon a ñibbi.
Foo jëm, Diagne?
Ah, ñibbi.
Fan?
Fu ma dëkk.
Ndar.
Ah waaw. Damaa bëgg ñibbi fi mu toll nii, weer bi dee na. Wax leen ci loolu.
Ah.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Kon baax na, maa ngi delloo siyaar gi bu baax a baax Ababacar. Maa ngi nuyu Malal, maa ngi nuyu waa Sénégal. Am nañu waa kenn ndeysaan ku baax ku nekk bitim réew, France la nekk di ñuy déglu.
Ndeysaan.
Nee na boo nee maa ngi nuyu waa bitim réew, sama xol day sedd.
Ndeysaan.
Tubaarkalla.
Ndax ñun loolu rek lañ am comme link.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fàttewuñu leen benn yoon. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax lay maxtaar.
Am na solo. Ndiaye, ñu dem Optique Vision Plus Sénégal.
Borom lunette partout et pour tous la ñuy tàmbalee ci partenaires yi, di fàttali waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar fii ba janvier ngir ay promotion fête fin d'année, ay réduction 25 ba ci 50% ci lunette bu ngeen fa jënd, paire lunette bu ngeen fa jënd wala accessoire lunette bu ngeen fa jënd. Mais également Optique Vision Plus Sénégal daf lay may cadeau boo xamante ne ji moom moo la koy baaxee ngir remercier ay clientam. Optique Vision Plus Sénégal, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen leen faa fekk, mooy Louga, di Saint-Louis, di Thiès, di Touba, di Mbour, fii ci Dakar fi la showroom bi nekk ci VDN bi. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 77 479 63 38.
Ana waa kër Serigne Touba Fallé frère?
Ñi ngi fi aba ak seen yu baax, ñoom ñi indi gamme bii ñu naan vite fait. Vite fait di gamme bu yaatu te complète, gamme bu am njëriñ, baax lool ci dundu doomu aadama. Loo soxla rek mi ngi ci gamme vite fait bi: crème main, crème pied, crème épilatoire, frotté vite fait, insecticide, pâte dentifrice ak yeneen yoo xamante ne bu ñu ko doon lim gamme bi du jeex. Muy gamme bu efficace te baax, wóor te accessible. Teg ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi ñu ko andil, ñi ngi fii ci HLM raay bi. Mais également bu ngeen demee marché ci leen mën ko fa fekk. Fu ngeen dem ci réew mi soxla gamme bi, laaj leen ko commerçant yu mag yi wala ngeen woo établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19.
Ca savon créole bala.
Mooy saabu bu baax bi, savon créole. Nga xam ne am na savon créole miel, am na carotte, am na citron. Savon bu baax boo xamante ne ji moo aay ci tàggale la ak ay bouton acné, pores dilaté, tache noire ba ci peau grasse. Savon unisexe la, c'est un savon gommant. Ñi ko fi indi di wax ne disponible na partout ci réew mi, mais ku ci bëgg information yu gën a yaatu ci savon créole, wooteel ci 33 822 99 17, 516 93 49. Savon créole également di saabu bu baax lool, unisexe la, xale mën na ko utiliser également, muy saabu bu efficace.
Diagne Sissa.
Mooy c'est ça.
Mooy batterie automobile bu baax, bu wóor, bu garantie bi, qualité supérieure, original la, garantie la. Am na batterie haute, am batterie basse. 50 milliampères heure la tàmbalee moom batterie automobile Sisa ba ci 220 milliampères heure. Képp ku ci bëgg, demal Sicap Foire ci wetu gendarmerie bu Foire, wala nga dem ci ñiy jaay accessoire automobile, nga laaj leen batterie automobile Sisa. Mooy batterie bu baax bu garantie bi. Jënd ko mooy tàggoo ak jafe-jafe wala problème mu batterie. 33 867 20 22. Batterie automobile Sisa 77 236 51 70. Batterie automobile Sisa également 78 222 71 71.
Africa Fly Tour.
Mooy yoon bi gaaw ngir dem fi nga xamante ne ji mooy Coupe d'Afrique ngir seetaani équipe nationale bu Sénégal ci CAN bi. Africa Fly Tour di leen gunge ak campagne gunge gaynde yi, da leen di yóbbu, indi leen, héberger leen, yore leen seeni déplacement biir Côte d'Ivoire ci njëg bu yomb te xéewale. Di leen xamal ne am na yeneen yu leen fay xaar ci ay cadeau. Am na pack 10 jours, 20 jours ba 30 jours, muy silver, muy diamond, muy gold. Africa Fly Tour ñeen di lu neex li, ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, en face école Manguier 2. Di xamal ne fii ba le 15, ku bindu am nga réduction bu toll ci 20%. 78 252 51 51, 77 027 22 22 wala 33 858 77 52.
Canva Plus.
Gamme capillaire la boo xamante ne ji dafa wóor, Dafa original te dafa garanti. Nga xamante ne ji Amérique, États-Unis d'Amérique la jóge. Gamme capillaire la boo xam ne bu fekkente ne da nga bëgg sa karaw di dund, bu fekkee da nga am karaw buy ruus wala nga leel wala nga bëgg sa karaw sëq, utiliser gamme bi di Canvas Plus. Nga xamante ne ji képp koo xam ne bëgg nga ko fii ci Sénégal, da ngay dem ca Lay Cosmétique, ma nga Sandaga, en face centre commercial Discover. Bu la neexee toogal fu la neex, woo ko ci 76 186 91 13, 76 186 91 13. Lay Cosmétique Sandaga moom mooy comme maanaam moo yor gamme bu baax bi ñu naan Canvas Plus, nga xam ne shampoing la, huile ak crème. Muy gamme bu wóor lool, jóge ba États-Unis d'Amérique, ñu saytu ko ci ni mu gëne, mu leen di jox li ngeen bëgg ci seen karaw, moom Canvas Plus.
CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, béggoon naa ci ñoom waaye damaa gën a béggaat ci ñoom. Xam nga lu tax? Mooy dañu ubbi place bu mag bu bees tàq fële ca Touba, ma nga ca rond point Héliport, nga xamante ne ji champion ci leader ci wàllu plomberie, wàllu tuyauterie, wàllu matériel sanitaire, ñoom comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Léegi nag ñu bëgg a jege waa Sénégal, suba dinañ leen andil yi nga xamante ne ji CCPS mi ngi koy def, yóbbu ko ci dëkk bu sell boobu muy Touba. Mais di leen jaajëfal bu baax a baax ñoom waa CCPS di comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ababacar.
Am na solo nu xalaas xalaas gi.
Ay ca.
Fi ñu toll nii comme nee daa bëgg a ñibbi, laataa muy ñibbi xanaa dinañu ànd ak ñun ñu xalaas xalaas gi ba noppi nag ngay soog a ñibbi nag. Jaañ sana Fu ndëkk?
Yéen bëgg leen ñibbi. Ah, yow bëgg ñibbi yëmba.
Soxna man fi sama soxna nekk laa dëkk di.
Yow Abba, yow.
Yëmbal moom yee.
Nga xamee ne kàccoor la.
Yëmbal lu mu dégg na.
Damaa mës a dugg keroog, damaa dugg ci benn taxi, dégg benn way boo xam ne dañ ciy way animateurs yi.
Waaw.
Xam nga moom bañ koy way luñ ko wax: "Aba, pourquoi ngay tëyëx?"
Ah waay, yàlla yàggal tëñëx.
Ah billaay, loolu laa dégg ci way bi. Way nañ ku ne, ah, ak animateur yëpp tudd nañ leen, mais bi yeggee ci boobu loolu la ñu wax: "Aba, pourquoi ngay tëyëx?"
Te ñoom ñàkk na noo xam ni yéenay samay référence.
Ñan?
Yéen
ki way way.
Déedéet.
Mu xamoon ni yéenay samay référence, man ci yéen laay roy.
Déedéet.
Ah waaw.
To xam nga way bi may wax?
Waaw, kii kee moo ko way, Xaadim temps ah.
Yow tamit boo amee jot ci animation bi da nga teg Tafa Jara bi.
Damay teg sax bay teg kii.
Baby yo.
Ah.
Baby yo.
Baby yo.
Yoo baax Boobu tabarka.
Da nga bëgg muy ñëw. Tey bu tey naa ko programme bi Tey naa ko moom Mbaye Ndiaye Tilala tamit noonu la mënee way.
Way mbëggeel bu neex. Mbaye Ndiaye ci la.
Mbaye Ndiaye Tilala, waaw.
Waaw, mooy tax ngeen Moo ko way.
Waaw, moom tamit kii li muy wax nii. Moom woyoon na zaar bu mel ne waaw. Man ci yooyu lañ may way.
C'est man Ndiaye laa xam suñ ko war a woy, suñ koy woy li ñu ko war a waxal laa xamul.
Kan?
Kii.
Ah cim laaj ma, ma ne ko ah cim laaj ma.
Badou.
Yee moo ko rek daara ji. Moo kii day gone kenn yow kii ci lim ne lépp. Ah ndeysaan, nañ suturaalante rek. Bu doon fii du neex waay wax. Jaañ bu ma génnee ci yow ci kii laa jëm.
Man la ma war a waxal man.
Ah waaw, yow li yow ci li nga nekk rek, nañ dem ci xalaas gi.
Li gone ak rappeur gi di wax: "Këpp këppal du ma tere fat turu fa tur."
Waaw.
Da nga rab léegi.
Ci lépp la ne.
Du kan la nu mu tëddee?
Xale yi rek, xale yi Rappeur yi rek.
Waaw, kii la. Uy ma.
Xale rappeur yi rek lu xalaas bi wax.
Kii apprenti lañ sarax sandwich.
Ah.
Ñu wolofal ko sandis.
Waaw.
Mu ubbi ko fekk ci puso.
Subhanallah.
Sandis lañ ko sarax.
Ndokk yàlla ba lekk ko.
Mu ubbi ko fekk ci puso. Waaw.
Bu ko lekkoon faatu fa yàlla wa def.
Déglu.
Sama booy maçon bi dafa jógee këram di xëy si. Moom mi ngi dëkkee côté dëkk bi ñuy wax Njaxiraat Pël. Waaw, mi ngi ci biir ginnaaw Njaxiraat noonu ci biir daal. Léegi kon ñoom bu ñuy xëy si, am na côté boo mun a génnee pour si côté noflaay bi fële. Da ngay jël oto mun a génnee côté boobu, mooy si tëli noflaay bi jëm côté Sangalkam. Waaye dafa am yoonu teggi boo xamante ni nii boo say génn da ngay génnee si koroxmaan Njaxiraat. Léegi nag moom dafa jël yoonu teggi boobu di dugg si. Ba mu dugg see ba si Njaxiraat noonu, ci lañu ko koj foofu benn oto, benn daam moo ko yor ak benn xale lu góor. Léegi si la ko daam bi woo, daal di koy sarax benn mburu. Waaw, léegi bu mu ko saraxee mburu bi, xale bi daal di xool mburu bi. Ba mu demee dafa mel ni kenn tijji mburu bi. Léegi ba mu tijjee mburu bi, mu xool ndekee mburu bi sandwich ginaar bi dañ see jam ay puso ba mu fees. Waaw, xale bi nag ba mu ko gisee noonu nag di ci xul ak moom, nit ñi daal di ñëw. Après si la leen booy expliqué, après si la ñu nekk foofu wax, mais kon ñoom jotuñu kaa def dara. Moom it ma nga fa nekk di rëyante ak làmmiñ booy bi. Après booy bi si la ko nit ñi ne garaawul, demal.
Daal di koy bàyyi mu dem. Te booy bi nee na ba mu xoolee oto bi, gis na am na yeneen mburu yu bari yi nekk si biir oto bi, te daf lay leer ne mburu yooyu mu ngi koy joxe ji ci àll bi. Waaw, te fu mu toll nii dañuy xool milieu li nga xamante ni moo gën a rukkee nekk ci àll yi, dañuy dugg foofu dem di ko jox xale yeeg di ko jox ñun ñi nga xamante ni lu Yàlla xam doy na. Waaw, moo tax loolu daal ma bëggoon ngeen jàllale ko, bu ko defee daal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Sarax yi ñuy joxe jamono yi daal doy na waar lool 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 lool. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye kuñ ci sarax yu mel noonu, bu la Yàlla dimbalee ne nga wut këriñ, nga wut këriñ bu toll ak 2 kilo, nga boyal ko ba ëpp ko ba mu raaf, wala mu jaral la nga jël ko gas ko suul ko. Incha Allah Yàlla dina la musal ci loolu.
Sandwich moom bu amee puso moom dëgg-dëgg moom xaw ma lu ñu ci sarax lu ñu ci
Fu koy lekkee sax laa xamul loolu kan moo koy lekk.
Waaye Yàlla tam bëgg na ko ba nga xamee ne am na matuwaayu tijji sandwich ba xool la ca ne.
Man noonu loolu nu ko nit mën a saraxee, man loolu mooy sama problème.
Nit ñi dañoo doy waar. Nit ñi njaay lu ne la ñuy saraxe.
Mais imaginer kii bu ñëwoon rek daal di ubbi rek daal di commencé lekk.
Xiif daboon ko Musiba am na.
Ci Yàlla.
Réew mi tamit.
Na moytu rek.
Ki ko def de tooñ na de.
Na gone yi moytu rek.
Waaw, surtout xale yi.
Surtout fii nu jëm nii jamonoy élection yi, gars yi pour fal lu ne dina leen ko jaral. Donc fokk ne sàmm say doom ñi nga xam ne aw nekkuñu seen i waajur, ñu sàmm seen bopp. Waaw, parce que tam ci période bi ñu toll nii dafay xaw a métti quoi.
Mais askan bi nga xam ni yow boo fi ñëwee toog, ñoom nga war a nekk seen président wala ñoom ñoo war a nekk sa ginnaaw, boo sacrifié ñëpp ñu dee.
Waaw.
Yow boo ñëwee koy njiite.
Ah, mais xam nga sëriñ si ñoo def loo ñëpp. Sëriñ si ñooy jox butéel mbër ci làmba ji ni ko boo ko sangoo dañ lay daan, mu jaral ko mu téye butéel ba ñu dagg ko ay 400 000, te la mu fay ci butéel bu matul 40 000, mais def na ci xel mi loo xam ni.
Boo ko laalu dañ lay daan.
Boo ko laal dañ lay daan. Waa ji du da koy jaral mu tardé ay minutes, mais dina ko laal.
Mais xam nga làmb sax moo xarxa fuufa ñoo ànd.
Waaw.
Loolu mën nañu ko nangul.
Politique bi tam noonu la mel léegi de.
Mais problème bi mooy ñi la ci gën a gëm gàllaaj ci politique bi ñoo la gën a dellu gannaaw.
Waaw, loolu mooy coow bi, loolu lay coow bi.
Ñi la gën a ñemee xarxa fuufa ci politique bi. C'est-à-dire.
Loolu du politique rek, loolu àdduna la.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, ñi la gën a ñeme gàllaaj.
Nit ñi Maaraay Maama ni ñoo lay dofloo.
gën laa dàq sax.
Ay sa biddiw gis naa ko fii ak Fenq na fii ak bu ko defee yow nga yenu àdduna dem xatal direction générale des élections, da ngay wuti parrainage.
Sa biddéew la.
Problème bi mooy ki lay seetal bu ma nee lim la war a njëkk a xam mooy amoo caution.
Coow li mooy.
Ndax am nga caution.
Loolu la war a njëkk a seet.
Coowal parrainage bi tout tojoon na réew mi. Coowal déposé caution da nga ko dégg fenn. 30 millions yi kenn dibbu ko de. 30 millions bëriwul. Ay gars yi kenn demul.
En tout cas.
Ab sëriñ moom bu demee ba mën a laaj ki muy ñaanal lu doon say tànk.
Waaw, musiba am na.
Nga xam ni kenn du Yàlla.
Kenn du Yàlla.
Du doon say tànk.
Kenn du Yàlla.
Nga julli fajar, julli tisbaar ak tàkkusaan, julli timis ak geewe.
Waaw.
Tàllal say loxo Yàlla mu xam li nekk sa biir xol bi mën koo faj. Moo gën a garaaw sëriñ booy dem seeti ko. Koŋ-koŋ mu ne la kookan la. Sëriñ ba quoi.
Ñaareel ba mooy bu la ñaanalee ba pare ne la bu neexee Yàlla.
Bu neexee Yàlla.
Bu neexee Yàlla, kon kay fexeel mu neex Yàlla sa boor directement rek.
Comme Yàlla ay décidé nag.
Yàlla Yàlla suturaal ñu.
Bàyyi ma toog.
Yàlla Yàlla suturaal ñu.
Oui ma. Kii moom ndeysaan benn xale bu jigéen la boo xam ne ab étudiante la. Na ko ñëpp dégg nag Aba, parce que système arnaque bu bees la boo xam ne buñ ci teelu ta wax teel cee yeewu dina toj réew mi.
Te tamit Njaay ñu waxaale ci université bii de.
Jànguñu de.
Dañu dimbali xale yi ubbi ko.
Jànguñu de.
Juum te am na fa. Xale yi nangu nañ ne ñoo juum, am na ñuy taxaw sax naan du ñoom ak yooyu. Nañ leen dimbali ubbiwaat université bi, waxtaan na, sanctionné nañ leen ba ñu yëg ko. Nañ ubbiwaat université bi, xale yi jàngi. Ñooy avenir réew mi de.
Xam nga loolu dafa xaw a complexe parce que da ngay dégg ubbi ko nit ñi jàngi moom, loolu la ñëpp bëgg. Loolu la ñëpp bëgg. Ku ci am doom góorgóorlu ba mu dem université, nga bëgg mu terminer jàngam mën a nekk ci leneen.
Nekk ci leneen.
Buñ nee laa tëj nañ université.
Coow day am.
Xel mënu ko nangu.
Waaw, xel mënu nangu loolu.
Mais ñi jiite université bi ñoo taxaw ne dafa am lu fa xewoon loo xamante ne ji ngir mu bañ faa xewaat faaw dañuy jël ay matuwaay. Donc li fa xewoon ñëpp gis nañ ko.
Ñëpp gis nañ ñëpp.
Comme ñoom ñoo moom ñoo nekk ci université, ñoo xam la fa nekk, nee nañu dañuy jël ay matuwaay pour lu fa xewoon bañ faa xewaat. Ah, mënoon na leen forcément tijji leen, parce que tey buñ ko tijjee lu mel noonu xewaat fa, lu ñu leen di wax da ngeen a sàggan.
Ci ay woote la ñu jëm sax, ci ay woote la ñu jëm tam.
De loolu la.
Foog ñu jël seen i matukaay, foog ñu fàggu bu baax. Xam nga université, man yàgg naa dafa am police ci biir université bi. Dafa am police ci biir université bi buy gérer entrée yi ak sortie yi.
Waxaan pour université bi
Pour université bi, mais day nekk police nationale nekk ci biir université bi pour di gérer entrée yi ak sortie yi à côté des agents de sécurité de l'université.
Mais gis nga
Bu amee ñu mën a tëj buntu yi, ku fa bokkul du fa dugg.
Gis nga Diagne.
Waaw.
Université bu Dakar bi des na lu bari.
Ba pare université bi tamit war na
Waaye nag bu ñu xoolee université bu Cameroun bi, nga xam ne université bi jàmbaar la.
Waaw, mais ñun xam nga, Cameroun dëgg la, dëkk bu mag la, waaye ñun tam duñu dëkk bu ndaw.
Waaw, loolu la moo tax ma ne la nit ku nekk li nga am da nga koy fonk.
Te tam ñiy defar application, Ndiaye, noonu defar application boo xam ne université ku fi dugg da ngay badge. Am na ci société yi.
Non, ñu ngi ci woon, defoon nañ ko.
Boo dugg da ngay badge. Da ngay def sa badge, étudiant da ngay badge.
Non.
Balekat da ngay badge, ñëppay badge.
Keroog dégg naa ki jiite kudd mu ne.
Colu ñu ko colu.
Ci côté sécurité bi.
Waaw.
Defoon nañ lool, mais dafa am ay failles. Failles yooyu la ñuy, parce que buñ la joxee yow en tant que étudiant, ñu jox la badge, nekkatoo étudiant, da ngay dem ak badge bi. Heure bu ñëwaatee da ngay dugg. C'est-à-dire dafa am faille, yooyu lañ doon corriger, mais loolu ñu ngi ci woon. Mais daal nañu seet nuñ ko mën a tijjee xale yi jàng.
Waaw, ñu organiser wu.
Ñiñ koy tijjil aussi nañu xam ne ñi ko tëj seen problème, bon, ci li ma jàpp. Man nag dafa am yoo xam ne doo ko maîtriser, mais li ma jàpp mooy seen kaaraange moo tax tijjeeguñ ko.
Te ñu wax leen ni leen buñ ko ubbiwaatee, lu mel ni bu fa amaatee dañ ko tëjaat. Mu leer leen. Te bi ñu tëjaat mooy gën a metti.
Fekk boobu lay Yàqu na.
Nañu waxtaan ak ñoom rek. Waaw, mais nañu waxtaan ak ñoom rek ba ñu xam ko.
Waxtaan rek, Yàlla baax na.
Nañ dellu foofu.
Université baax na.
Kii ab étudiante la. Ndeysaan, di góorgóorlu, passe partout sax la doon waxal, maa ngi koy nuyu bu baax moom passe. Di góorgóorlu, xam ne di jàng dëgg la, mais mën a yëngu ci dara pour di mën a faj say soxla ci la bokk. Mu dugg ci vente en ligne. Mais Jaañ, ci la dajeeg benn femme bu tyran boo xam ne.
Dégg nga lii, ab femme.
Femme bi tyran na booy bi. Nax ko, gëmloo ko yu amul. Lekk xaalisam, fay ay téléphone.
Eh waay ndaw sam.
Déglu ko.
Étudiante la, maa ngi nekk UGB. Dama doon def vente en ligne, defar sama groupe vente, dugal si sunu waa classe, presque étudiante yëpp ñun dugg si daal. Léegi ma doon def ay groupage Chine, ay ensemble jogging, ma koy jaay, ma def 2500 sans transport. Voilà. Léegi nag ma xëy samedi ci suba, am benn femme bu tudd Eva Shop, mu envoyé ma message ne ma man de am naa ensemble yi ngay def groupage sa groupe, maa ngi Petersen. Aussi tamit bëgg naa assistante parce que dama yor doom te man mënuma boole yor doom ak liggéey ci boutique daal. Ma ne ko waa d'accord, mais man sori nga ma parce que man maa ngi Géejawaay. Loolu laa ko tontu. Mu ne ma waa d'accord, amul problème, bu la neexee aussi nga yónnee keneen mu ñëw fi nga xool. Ma ne ko waa baax na, dinaa xool ku ma yónni. Aussi pour assistante bi nga wax, dugal naa ko sama groupe, am na ñu mu intéressé. Léegi benn femme contacté ma ne man de sama mag moo gis nga dugal daam ko soxla assistante sa groupe bi, ma ne naa la message. Man aussi, naïf que je suis, ma ne ko si si, dëgg la kay, daam ko soxla woon assistant, boutique am mu ngi Petersen. Kooku ne ma waa léegi jox ma numéro, après dinaa ko contacter affaire yooyu noonu. Ma ne ko waaw, ci laa ko joxee numéro xale bu jigéen bi, ma ne moom yor na boutique Petersen. Ma ne ko waa d'accord, amul problème. Léegi bon, kooku ñu waxtaan ba mu ne ko ñëw fi, comme te yow sori woo ma, yaa ngi Medina. Assistante bi moo ne mi ngi Medina, kële ne ko maa ngi Petersen. Léegi ba mu ko ne moo ngi Medina, mu ne ko ñëw fa ñu waxtaan. Léegi ma ne assistante bi soo demee xoolal la ba xam ni muy jaay qualité la, comme ça yow danga fay dem. Léegi mu dem àgg vers 11h, mu ne ma si àgg naa, waxtaan nañ ba juboo. Léegi nee na ma 150 000 la may fay par weer. Voilà, loolu lañu waxante. Man ma paas beeg yépp si lay bokk, affaire yooyu noonu ak añ bi. Mu ne ma aussi ensemble yi nga ma doon wax, gis naa ni qualité la, rafet na. Man tamit ma dem ci femme bi ma contacté, mi ngi tudd, mi ngi def ci profil am Eva Shop. Mu ne ma léegi yow ensemble yi loo si wax? Ma ne ko ah léegi est-ce que doo ma yónnee photo ensemble yi? Mu yónnee ma quelques photos. Man aussi ma xool, ma gis ne affaire bi qualité la, ma envoyé ko sama benn xarit. Mu ne ma ah lii de moom baax na, moom fekkee nii la mel teg teg. Mu ne ma baax na. Léegi aussi beneen femme ne moom dafa gis sama publication Facebook, vu que man damay publier Facebook li may jaay. Mu ne ma damaa bëgg ci ensemble jogging yi, ba xam am nga ko. Ma ne ko si am naa ko kay, mu ngi Petersen. Léegi mu ne ma waa léegi jox ma adresse exacte bi, ma dem fa, ma ñëw fa ma jënd. Ma ne ko man instant bi nekkuma fa, daam ku fay jaay ku ko am. Kooku dem ba foofu noonu ne àgg na, ne jënd na ensemble te affaire bi qualité la aussi. Mu am deux personnes yu ma ne affaire bi qualité la. Man aussi ma ne waa d'accord, comme te qualité la moom. Léegi ñu ma man ak Eva Shop ñuy wax commande yi. Ma ne ko man de damaa soxla 26 pièces, lépp lépp mu nekk 195 000.
Ma ne ko waa d'accord. Far nag am kenn ku désisté si ñi ma doon jaay. Léegi ma message Eva Shop, ma ne ko léegi def ko 21 pièces, mu nekk 157 000. Ma ne ko léegi defal ma commande si carton, ngoon dinaa yónni sama benn xarit bu nekk Yëmbal, mu ñëw Petersen jël si ko, mu fay si la, mën naa ko yónnee xaalis bi moom. Mu ne ma waa d'accord, amul problème. Mu toog quelques minutes après, mu ne ma am na kuy jóge Sandaga kuy ñëw si moom te dafa bëgg 50 pièces, te su ma ko fayulee dana ko jaay. Vu que man gis naa ne affaire bi aussi qualité la, ma ne garaaw, naa ko yónnee 80 000, vu que am na ñu ma ne qualité la carrément, naa ko yónnee 80 000. Ma yónnee ko 50 000, génn dem xool Wave, defaat dépôt 30 000, yónnee ko ko. Ba dernier message bi rek ma gis affaire def benn barre, vu que WhatsApp buñ la message ne ko en ligne, benn barre lay def. Ma tente si numéro bi, woote woote ba sonn, jot ma ko. Ma woo waay bi, ñu ne ma retiré na ko. Nii laa si toll, samay 80 000, nii laa si toll. Te man awma fu ma wéeroo, awma fu ma wéeroo, awma wéeru waaye sama yaay kese laa am. Mënuma dem naan ko dañ ma arnaqué. Te instant bi sonn naa, étudiants yi ñi ngi ñëw fii nii naan ma sama xaalis waxoo ñu woon ni. Mënuma ci dara, mënuma ci dara, parce que affaire bi nii la demee. Kii yóbbu na sama xaalis nii si zéro, si zéro. Man aussi naïf na, parce que waruma woon jox xaalis sama xaalis ku ma xamul. Mais boo xamul xamoo, boo xamul xamoo. Lii su ma xamoon nii lay demee, duma ko mës a yónnee sama xaalis. Après si ngoon maa bi laa toog di xool message yi, gis ni écriture bi benn la. Ni muy bindee qualité noonu la kële keneen ki noonu la bindee qualité, ak commande bi aussi noonu lañ bindee, même Petersen aussi noonu lañ ko bindee, même écriture bi la. Après ba ma toogee lu yàgg laa toog di ko xool, xalaat ni que kii ni même personne bi la, benn nit bi mooy def loolu noonu. Muy Kiné di Eva Shop di assistante bi, ñoom ñett ñëpp benn nit bi la, benn nit bi la. Moom mooy jënd puce yu bari, mooy tijji compte Wave yu bari. Léegi boo ko envoyé Wave bi, sur le champ mu def retiré ko. Yow balaa ngaa woo waa Wave di leen ko signaler, fekk moom retiré na xaalis bi. Te boo gisee numéro bi nga koy envoyé, Mame Shop kese lay def, du def sax tur. Déjà loolu rek problème la. Voilà, man nag maa ngi ñaan ku ma mën a dimbali rek ma fay xaalisu jàmbur yi. Aussi bëgg naa, parce que nekk xale di liggéey di daan sa doole, yow déjà nga nekk étudiante di xool loo xamante ne yaa ngi ci suturloo sa bopp, ñoo def na nii, métti na daal.
Doy na waar de. Te ndaw si gis nga gars yi dañoo ingénieux. Te man yàgg naa di wax, xel mënu am pour njublang, suñu ko amoon pour samp seen mbir bopp liggéey.
Day dox.
Mais day dox, problème du am. Xam nga kii xalaat gu mu xalaat pour am ñetti puce, incarné ñetti personnage pour dóor benn nit.
En tout cas actrice la de.
Actrice la kay.
Moom nag dafa yéex a yeewu. Moo tax gis nga da ngay faral di dégg ñu naan way nit boo jàngul da ngay neex a nax. Léegi xoolal, ñi jàngul ñooy nax ñi jàng.
Maa la wax loolu, étudiante la.
Nee naa leen chaque jour, ma ne leen nit ki ci lim bëgg ci nga koy naxee.
Wallaay.
Boo ko fekkee ci lim bëgg, nax ko ci day yomb. Léegi nag moom ñaar la bëgg, mooy ñu dimbale ko.
Mu amaat fond tuuti.
Mu fay d'abord xaalis étudiant yi mu encaisse, ndax xam nga étudiant moom ku lekk seen xaalis du mu coow.
Loolu université Ndar dina jaxasoo.
Beneen bi ci topp mooy nañu ko dimbale mu maanaam nit ñi yeewu ci, ba ki def lii du ko defaat keneen. Ñi mooy wax benn information boo xam ne ci Libération laa ko gis. Université Assane Seck bu Ziguinchor, foofu it am na benn professeur mathématique buñ fa femme de ménage yi tuumaal ni moo lekk seen xaalis.
Ah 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 ah, waaye yow bii mim réew bay baa ñu man te maa tuumaal Babacar Fall dafa lekk sama xaalis. Wala Assane Gueye.
En tout cas mi ngi noonu de Ah.
jaxasoo.
Ah.
Nee nañ de dañ ko yóbbu ci, naa la jox détails yi. Kii moom beneen affaire la. Kii moom it affaire escroquerie la.
Ci escroquerie.
Réew mi jaxasoo.
Nu mu tudd? Wax kay Bambaka.
Ki ki ko Ki ko doon ma nga bitim réew.
Bambaka la tudd.
Benn paa bu retraité boo xam ne benn waaye moo nekk Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire gënu jëm ak Africa Fly Tour.
Waaw, woo ko ne ko dama lay yónnee oto, xamante woon nañ nag. Paa bi ne ko man soxla ma oto, mu ne ko ah kay dama la koy may. Laaj ko benn somme, paa bi ne ko aw ma lool. Mu ne ko léegi jox ma 100 000 francs pour chauffeur bii dawale oto bi Côte d'Ivoire indi ko Sénégal, ñu neexal ko ci.
Mu nangu.
Déedéet, paa bi wax ko soxnaam, ñoom ay retraité lañu. Jabar ji dem ci benn natt lépp fa 100 000 ñu yónnee ko waaye.
Ay retraité teg ci. Kii étudiant la doon, kii ay retraité la doon. Ay ñi amuñu yërmande yow ñii. Yow ñii lan la ñu yow?
Jaañ, déglu rek.
Problème mu arnaque laa ñëw di ko jooy tey fii, te bëgg nañ ñu dugalal ma ko àddina wër këpp yem ci. Parce que waa ji Ibou Codou Ndaw la tudd, il vit en Côte d'Ivoire. Il paraît que il a fait beaucoup de dégâts ici, moo tax mu daw exilé Côte d'Ivoire.
Il a arnaqué mon mari d'une somme de 100 000 francs boo xam ne daf ko la te sama jëkkër c'est un retraité. Léegi waa ji ne ko dama lay may oto, sama jëkkër ne ko ñaanu ma la ko, mu ne ko maa ko choisir may la ko. Laaj ko 360 000. Kooku ne ko man dama retraité, aw ma xaalis. Mu ne ko ah, mu ne waa ñu dawal ay fan mu bëtiku ne ko yónnee ma 100 000 francs. Lu ma fay chauffeur bi mu andi oto bi, man li ci des su ma ñëwee Sénégal en décembre ñu régler problème bi. Ba man mu jot ma sax ne ma dinaa la may iPhone. Le gars Ibou Codou Ndaw ci boppam dafa xamanteeg sama jëkkër loo xam ne yàgg na torop te du tey. Benn oto boo xam dañ ko jaay depuis 2012, acte de vente yi turam moo ci nekkoon. Ñu nekk ci loolu, nekk ci noonu ba ñu yónnee ko 100 000, ma dem lépp ci natt jël 100 000 francs jox ko ko, ñu envoyé ko ko. Il était très content, yàkkamti ko. Ñu envoyé ko xaalis bi. Le lendemain mu xëy suba mu ne oto bi dañ ko defal visite technique, les trucs ceci cela. Léegi suñu paree oto bi day jógee Côte d'Ivoire, day jaar par Mali, su jaaree par Mali dans 2 jours il sera à Dakar. Oto bi départ le vendredi, devait venir le lundi, le mardi ñu di ko xaar gisuñu ko. Mu oo sama jëkkër ne ko da ngay dem Mbaaw, raffinerie Mbaaw, fii oto Mali di charger essence mu nga foofu gaare. Sama jëkkër dem foofu wër gis ko, photo yónnee ko ko. Mu xëyaat ne ko da ngay dem ville Petersen, fii mu gaaru Mali bi nekk, nga dem foofu. Su ma jëkkër dem foofu gisu ko. Mu teg te laaj ko encore ci côté Mbaaw bi feneen, kooku dem ne ko man saa waay man lépp gisuma ko. Fi mu nekk nii mu ne naa, mu ne ko la j'ai pas vu la, mu ne ko la voiture est en route, le gars va t'appeler. Waa ji dina la woo parce que téléphone am dafa fay, wane ma ci numéro privé. Am na sa coordonnée, dina la oo. Ma ni grand bi, mu ne naa, ma ne ko yow ndax lii yi wóor na? Mu ne ma ah maman, c'est sûr parce que je connais bien le gars. Ndekete c'est un habitué des faits. Ñu xëy suba nekk oto bi fu mu toll, il nous a bloqué man ak sama jëkkër. Ma ne grand bi, mu ne naa, ma ne ko man xaalisu jàmbur dama koy récupérer ndax natt la. Man dama feebar, damay faju, aw ma moyen yu ma fayee 100 000 francs. Ma dugg Facebook. Bi ma duggee Facebook, y avait un jour mu di ma wax ci jarbaatam ne ma c'est sa meilleure amie. Ma dugg moom ci postam gis jarbaatam. Je l'ai demandé en ami. J'ai demandé son demi-frère en ami. Bi ma jotee demi frère am, frère am nee na ma carrément c'est un habitué des faits, du man rek la ko mas a def. Def na ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ci ay commissaire, ci ay préfet, ci ay xaritam benn bakken ba seen relation yàqu na. Ñii laajte ne 1 million, ñii 500 000, 300 et quelques mille, 400 000 francs. Mu ne ma léegi je vais tout faire ñu contacter famille bi ñu seet ñu lay fayee parce que wax bi bu jëmee kaw du sotti, ndax man gis naa sa page Facebook, gis naa nga posté ko. Donc affaire bi du rafet. Jarbaatam bi oo ma, ma wax ak moom, mu ne ma man j'ai trop mal ndax man tamit am na ñeneen ñu ko def sama famille, mais dugg na fi génn fi, on va tout faire. Yàlla dogal moment boobu moom mu oote. Bi mu ootee mu jot demi frère am ne ko, frère bi ne ko yow lan mooy sa problème ak diw? Mu ne ko kooku de xaw ma ko. Mu ne ko duggal page am Facebook. Mu dugg page bi ne ko est-ce que moom yow mun a effacer photo yi? Frère bi ne ko kon tu en sais quelque chose? Man mënu ma effacer photo yi, mënu ma ko éliminer, ndaw si ko dugal moom moo ko war a mën a éliminer. Grand wax ma, nee na mu coupé appel bi dem woowaatu ko. Jarbaat bi nee na dana def tout pour xool ay doomam, nee na ba léegi jotul ay doomam. Waa ji mi ngi tudd Ibou Koddu Ndaw, Côte d'Ivoire la nekk. Bu lekk ne suñu numéro nangootuñu jël ay mbokk mi ngi fi Dakar. Je crie haut et fort, xaalisu jàmbur na ma ko delloo. Man loolu mooy sama cri de cœur. Foofu moo tax dama toog di ñaxtu tey ak di jooy ak yéen di la expliquer problème bi nu mu demee. Photo yi nag maa ngi ko yor, numéro téléphone am Côte d'Ivoire maa ngi ko yor, message yi ma envoyé maa ngi ko yor, preuve yëpp mi ngi sama téléphone, dara dañu ci. Donc nag moo tax ma ñëw pour woo leen mu xam ne lii mu def du yoon. Te dégg naa ne au niveau de la brigade et de la gendarmerie plainte yaa ngi fa am pagaay taxaw di ko xaar. Moo tax nag ma ñëw jooy leen fii sama naqaru xol.
Numéro yi ñu wax ne moom lay jotee waa ji.
Da ko bloqué.
Ñun it woote nañ ci ba sonn.
Mu bloqué la.
Envoyé nañ ci message, non dafa amu réponse. Envoyé nañ ci message, yónnee nañ ko lii, mais ba léegi amuñu réponse.
Macky mu ngi xëy dégg.
Am na ku ma envoyé message ne ma yu mel nii ñoom dinañ koy bëgg di faj, di leen dimbali pour di leen delloo seen xaalis, mais boo ko commencé.
Day
Nee na waaw, nee na moom day ragal après boo ko commencé.
Ñu koy def ci suñu biir.
Waaw, xanaa ñu koy lijjanti ci suuf rek.
Cas bu sérieux.
Lu waaw, en tout cas daal problème bu am rek boo ñu wootee ci suñu ay numéro xalaas.
77 150 17 17.
Wala 76.
160 17.
17 17.
Waaw, ci suuf rek nu mën koy lijjanti ci suuf.
ci étudiant Tàmbale ci étudiant nañu ci woo tam rek directeur CROUS.
Ci suuf rek.
Docteur Ahmadou Bamba Ka.
Waaw.
Nañu woo Moussa Colombo mu jël cas bi jox ko directeur CROUS mu dimbali étudiante bi.
Voilà, te étudiants yi ak étudiantes yi nag.
Waaw.
Jamono neexul dëgg laay, dañ leen a jàngaloo, jaayloo wuñu leen.
Ñen ñu jàng.
Xel du jàpp ñaar.
Bu nu jàngee ba mokkal Doxal seen yëf.
Xanaa xamoo teel a xam xaalis day yàq am njàng.
Nan dem, ki mooy ñëw, le journaliste pêcheur mooy def.
Journaliste bu ngande bi.
Journaliste pêcheur.
Ak am doole.
Ak a bëgg a ndékki.
Ayca.
Boubacar Dieng ak a bëgg a ndékki.
Touba Fallé frère, savon créole, batterie automobile 600, Real Mix Premium Energy Drink, Africa Fly Tour, gamme capillaire Canvas Plus ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoo leen doon may seen émission Xalaas.